Kon Baba yegsil yaa Tafa Lay ak Matar Fall. Ah, mon fils Baba yegsil. Kon gaañi Baba as. Ah, ngeen beneen.
Kenn mës ta gis.
Baba.
Mais bëgg naa ci yow.
Fii la ëppee.
Di kontaan ci yow. Di kontaan ci
Mais tey am nañ contentement trop.
Yaa ngi liggéey lu doy waar ci Waaw, dama lay seetaan.
Gars yi, li ngeen téye ci Trop trop trop.
Mais franchement, reportage yu neex yu doy waar Ba pare liggéey bi dafa rafet.
trop, macha Di nuyu As Baba Mbaye. Ate gars yi.
Ba pare kenn jëppiwul.
Di nuyu As Baba Mbaye.
Ndax doo wax lu ñaaw, su ma la dégg nga wax lu ñaaw. Yaa ngi wax lu rafet.
Muy Prince bi nga xam ne mention spéciale di doomu ginnaaw raay.
Yaa ngi fédéré. Yaa ngi boole. Maa ngi lay ñaanal barke Cheikhul Khadim.
Tout le temps nag ni ñu koy defalee yeneen mbër yi, moom mu am ci part ci ñun.
Ci bëgg rek yàlla na la ci barke incha Allah.
Mu nekk loo xam ni
Yaa baax.
Kontaan Jaajëf.
Yàlla nañ ko bokk. Maa ngi yow ak Garaay ba kanam.
Jaay ba kanam.
Dimanche incha Allah rabbi.
Mais Boy Balla, nuyu naa la.
Mais maa ngi lay fay.
Mais tey Prince xewle, nekk xale bu ndaw. Bëreegul grand combat, lii wuyu si ko, loolu lan moo ko may?
Waa, dafa am ay relation humaine yu mu sëkk ak waa ginnaaw raay d'abord. Waa ginnaaw raay miin ko, mu miin leen. Li ko waral mooy balaa muy ñëw ci arène bi, dafa doon bëri mbapat. Xale yi ci mbapat lañ ko miinee, di ko gunge. Prince bëri na mbapat fii sa koñ fii Enda. Mbapat boobu Sokh moo ko tëggoon, Prince moo ko tëgg, daan fa ay jël yu rëy. Booba temps bu Prince di ñëw ci mbapat, li koy topp dina naan Prince fan la jëlee. Kon donc moom xale yi danoo yàgg te kaay ma ko benn affaire, mbooloo day gën a yokk. Prince combat bu mu mën ci bëri, saa bu ñëwee da ngay gis physiquement bi, da ngay gis ni doole am na ko, da ngay gis ni popularité bi gën a yokk. Prince def na tuuti waa ginnaaw raay ñëw ko gunge de, def na tuuti yeneen gox goxaat ñëpp ay ñëw di ko gunge ndax champion de révélation.
Prince, ban mbër nga koy xoolee ci Sénégal, ban mbër?
Mais Mike Tyson.
La ilaha illallah.
Boo gisee Mike Tyson ci jamono, ci ndorteelam, mais gis nga Prince.
Muy war a bëre ak Jokal, mbër bu ko ëpp expérience, nan la war a bëre combat boobu?
Mais wax naa ko léegi. Nee naa ko Prince moo ko ëpp, naa Jokal moo ko ëpp expérience. Parce que combat bi expérience face à la jeunesse. Prince xale la, am na doole, mën na bëri. Mais ki ngay bëre moo la ëpp expérience. Moo la jiitu ci làmb. Adversaire bi bëri bëri woo ko ñoom, donc respecté ko, nga ñëw indi xeex ngir mën ko daan.
Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, loolu lan nga ci wax?
Mais il est le meilleur.
Il est le meilleur.
Il est le meilleur. Balla Gaye numéro 2, parce que combat la. Jox nañ la avance. Jox sa adversaire avance. Ngeen ñëw ci signature contrat yi, ngeen waxante. Ndax Balla Gaye 2 li mu waxoon lépp ci digganteem ak Tapha Tine.
Dëgg la.
Keroog 21 juillet ci biir arène nationale. Balla Gaye 2 def na ko. Mais l'histoire retiendra. Histoire da koy bind de. L'empereur. Moo tax révélation, moo tax innovation. Doy waar la alxuraan. Mais il faut savoir innover. Mais li innovation.
Ah, innovation.
Mais ku ko bëgg a dàq da ngaa xam. Mais empereur bi ngay gis, mën naa dem ba jëkk jamono. Mais def ci bruit boo xamante ne déjà bruit bi commencé na. Mais empereur mi ngi doog a ñëw diggante Tapha Tine, Balla Gaye. Mais empereur bi def na effet. Empereur bi fi nekk nii. Eumeu Sène bëgg naa doon empereur.
Balla Gaye 2 fu mu jëm léegi?
Mais Balla Gaye, mais day xaar le roi des arènes.
Roi des arènes.
Empereur ak roi des arènes. Mais loolu mooy combat bi.
Mooy combat bi.
Empereur ak roi des arènes. Wala Balla Gaye numéro 2 ak Serigne Samba Xoyaan. Eumeu Sène. Yooyu yëpp combat yi neex.
Tapha Tine, loo koy jëmal, loo koy wax?
Mais Tapha Tine mooy li ma wax léegi rek, desalul dara waa Bawol. 10 ans daan ko ci làmb. Tournoi TNT bi nga gëj a daanu. Sa digganteeg Ama Baldé ci nga gëj a daanu. Di bëre daan fi ay champion, daan nga fi Elton, daan nga fi Yékini Junior, daan nga fi Bombardier, daan nga fi Boy Niang, daan nga fi Eumeu Sène. Ah, ay champion rek nga daan. Te ñi nga daan ñëpp, seen mbokk ñoo leen daan ëmb, di leen indi ci stade ñu daan la, nga daan leen, ñu dem ñibbi. Loolu mooy làmb. Lenn rek nga defee Bawol mooy jëlal leen ci roi des arènes, te loolu yàlla moo koy dogal ci jaam. Nga liggéeyaat dellu si ci làmb. Dafa làmb daf cee bokk, kenn mënu ko ci jeex.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Balla, ndeysaan.
Ñu gàddu ileer.
Samba yaa ni ñaan Njaay, Samba yaa ni ñaan Njaay, yaa ni Kumba Fall Njaay gawlo bi ci gàddaay. Prince Ndiago wàcc ma gànnaar waru ku daan da ngay féete kaw dara. Samba yaa ni ñaan Njaay waliya waliya.